Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain, amma baad. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di risalati al imam Ibn Abi Zayd al-Qayrawaani rahimahullahu taala. Gannaaw bu ñu jeexalee bunt bi aju ci azaka, mu jeexalee ko li nga xam ne mooy azakay murum koor, ñu war a tàmbali bunt bi mu duppee baabun fi lxajji wal umra. Baabun fi lxajji wal umra, bunt bi di wax ci ponk bu mag bi di aj, aji Makka, waaye ci umra. Comme niñ ko seetloo, ponk lislaam yi tàmbale ko ci julli, ñu jeexal bunt bu aju ci julli, ñëw ci koor, ponk bu aju ci koor, ñëw ci azaka, ponk bi aju ci azaka. Ponk bi di aj di juróomeeli ponk ci lislaam, ponk lislaam yu mag yi. Kon noona lañ ko toftale gannaaw ñaari baati seede yi nga xam ne mooy ponk bi jiitu, xam ne jenn jëf dees ko nangul jaam bi te ponk boobu wérul ba noppi, te mooy seede ki mi seede na amul kenn ku nuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, seede it ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko yónni, ab jaamam la. Mu doog see teg julli, julli ga mën a wér, koor ga mën a wér, joxeem azaka ñu mën ko nangul, ajam mën a wér. Kon buntu bi insha allahu taala dinañu enchaîner fan yi ngir sori si ba yegg ci tabaski, ndax noonu la ko toftalee ba mu jeexalee buntu aj ci la duggaale ci tabaski, ndax rapport bi ñu am encore. Kon fan yi ñu dëgmal yépp, ba yekk yeneen durus yi, dinañ continuer ci risala ba après tabaski insha allah, ñu delluwaat ci programme bi ni mu tëddee woon. Mu wax ne moom Ibn Abi Zayd al-Qayrawaani rahimahullah: baabun fi lxajji wal umra wa xajju beytillahi alxaram alladi bi Bakkata faridatun ala kulli man istataa ila dalika sabilan min almuslimin al axraar albaligin marratan fi umrihi. Kadalika beneen mbir boo xam ne nañ ko junju mooy ne dinañ ci ànd ak tënk, xëj na duñu yaatal ci nañ ko daan defee ci tegtal yi, di jaar ci yaxu ahadis yi ak di ko firi, waaye dinañ junj, ndax rek li waral loolu lépp mooy xër gi ñu xër ngir yegg ci buntu tabaski, ñu toll ci ay fanam. Kadalika lii di aji Makka ñu mën koo jeexal, ndax fan yi ujaaj yi ña nga ca Makka di joxe farata su màgg si. Mu ne wa xajju beytillahi, aj lii di néegi Yàlla bi, beytullahi alxaram, ñu koy tuddee beytullahi alxaram, muy néegam ba mu araamal moom Yàlla subhanahu wa taala, wormaal ko lool, di barab bi gën a tedd ci kaw suuf, ñu taxawal fa Kaaba ga, foofu la ñuy tuddee beytullahi alxaram. Mu ne bi Bakkata, ci yenn nusaxi Makkata. Néeg boobu fan la nekk? Kaaba googa ma nga nekk dëkk boobu ñuy tuddee Bakka. Bakka ci ay turam la bokk, comme ni Makka bokkee ci ay turam. Moom Makka am na ay tur yu bari. Borom bi tabaraka wa taala tuddee na ko Bakka ci Alquran: inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladi bi Bakkata mubarakan. Nee na néeg bi njëkk a tabax ci kaw suuf, tabaxal ko Yàlla subhanahu wa taala, muy néegu Yàlla bi jiitu ci kaw suuf, nee na muy néeg ba nekk Bakka. Néeg booba mooy néegu Yàlla bi jiitu ci kaw suuf, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee kadalika biñ ko laajee ban néeg lañ njëkk a tabax ci kaw suuf, maanaam néegu Yàlla yi, mu ne Kaaba ga. Ñu ne ko ban moo ci topp? Mu ne Baytul Maqdis, masjid Baytul Maqdis, muy jàkka ja nekk Jérusalem. Ñu ne ko lan moo nekkoon seen diggante ci ab, mu ne 40 sana, maanaam diggante bi def na 40 ans, maanaam biñ tabaxee Kaaba gi teg ci 40 at ci lañu tabax jàkka jooja nekk Baytul Maqdis. Kon nee na néeg boobu di Baytullahi alxaram, aj ko faridatun ala kulli man istataa ila dalika sabilan. Lii atteem mooy farata la. Aji Makka farata la, ponk la ci lislaam. Borom bi tabaraka wa taala moo ko farataal. Bam ne walillahi ala nnaasi xijjul bayt man istataa ilayhi sabila. Yàlla moom moo waral ci nit ñi ñu aj néeg booba ci képp ku ko man. Moo tax fii mu ne ala kulli man istataa, ci képp ku ko man, amal ko aw yoon, istataa ila dalika sabilan, képp ku ko amal aw yoon, maanaam mën a yegg foofa, mu am yoon wu mën a jaar ba yegg foofa, min al muslimin, waaye na fekk ne ci jullit ñi la bokk. Bokk na shurut wujubul hajj al islam, nga nekk ab jullit, al ahraar, bokk ci gor yi, maanaam nekk ab gor. Nga bokk na ci shurut wujubul hajj al xurriya, ab gor la aj war, ab jaam aj waru ko. Albalighin, bokk ci ñi majeur, ndax ku majeuragul aj waru la. Kadalik kon bokk na shurut wujubul hajj al bulugh, ki majeuragul aj nekkagul ci moom farata, waru ko, doonte ne bu ajee dees na ko bindal yool ba. Léegi bu fekkee dafa aj, ba muy aj mu nekk xale, nekk ndaw, majeuragul, am na aj, waaye du ajub lislaam, maanaam du ajub farata gi la am. Maanaam bu demee ba majeur, saa su ko mënee dafay aj aju farata gi. Loolu ab yool buñ ko bindal rek la, ndax ci aju Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ndaw soo xam ne yore woon na ab tut tànk, dal di ko yëkkati ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: Ali hada xaj? Waaw, ndax kii moom am na aj? Mu ne ko: naam, walaki ajr. Mu ne ko: waaw, am na aj. Yow mi ko ajalit, maanaam yow mi ànd ak moom yóbbu ko ci aj gi, yow it am nga fay, Yàlla da lay fay ci loola. Waaye loolu lépp, boroom xam-xam yi dëppoo nañ ne teggiwul ci moom ajug lislaam saa su demee ba majeur. Kon yii la junj fii di shurut wujubul xaj. Mu teg ci marratan fi umrihi, benn yoon la nekk farata ci dundam moom jullit bi. Aj benn yoon la nekk farata. Loolu it consensus la ci mboolem boroom xam-xam yi. Foofu la aj wuuteeg yeneeni farata yi. Julli chaque jour la nekk farata, juróomi yoon ci bis bi. Weeru koor at mu jot lay nekk farata. Saa soo ko fekkee, doone daaw wooroon naa, kon ren moom bokkuma ci ñuy woor, déedéet. Azaka at mba at mu jot, saa soo ko amee danga koy génne, ila axiri. Mais aji Makka mooy loo xam ne benn yoon ci sa dundu, boo ko defee wàcc na la, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Mu ne: wa sabilu at-tariqu saabilatu, sabil gi Yàlla subhanahu wa taala wax ci laaya jooju, man istataa ilayhi sabila, ku ko mënal aw yoon. Nee na mooy yoon woo xam ne mën nga see jaar, yoon wu ñuy jaar ba yegg foofa. Moo xam ne ngay dox ak sa tànk ba yegg Màkka, comme ni ko aw nit defee. Fekkee mën nga ko, farata la ci yow, wala da ngay war ba yegg foofa, dina ko junj ci kanam. Mu ne wazaadu, ak yóbbal, nga am ak yóbbal, al muballigu, yóbbal boo xam ne mën na laa yeggale foofu. Doo xaru ci dugg ci àll bi ñu ne da ngay doxal sa tànk te amoo sax ak yóbbal.
Xiif mën na laa rey ci àll bi wala leneen ak leneen, déedéet. Dana fekk mu nekk yoon wu ñu xam, wu wóor, waaye nga am yóbbal goo xam ne mën na laa yeggale foofu, même bu dul loo xam ne fii nga koy gàddoo mu nekk yow ba foofu, waaye comme ni ko maam yi daan defee, def ay station par exemple, bu ñu doxee dëkk ba dëkk, wàcc foofa, liggéey ba amaat as tuut, continuer waat, même bu dee loolu la it, loolu it zaad la. Azzaadul muballigh ila Makka. Li am solo mooy nga dem ba yegg Makka. Beneen bi mooy wal quwwatu ala al wusul ila Makka, nga am kàttan gi, nga am kàttan gi ci yegg Makka. Imma rajilan, moo xam koo xam ne ay tànkam lay def, nee na dox ak tànkam ba foofa, wa imma rakiban, wala koo xam ne dafay war, maa sixatil badan, ànd ak wér gi yaramam. Loolu lépp boroom xam-xam yi firi nañ ko laaya ji, man istataa ilayhi sabilan, loolu lépp da ciy dugg, ku ko amal aw yoon, ku ko mën. Saxaaba yi daan nañ ko firee azzaadu wa raxila. Al istitaa ñu ne mooy azzaadu wa raxila. Azzaad mooy yóbbal, nga am yóbbal. Arraxila mooy nee nañ nga am waruwaay, nga am waruwaay wala mën a yóbbu ba foofu. Ñeneen ñi ne même bu fekkee amul waruwaay te mën naa dox ak ay tànkam ci yoon wu wóor, te tey la bakkanam aju newu si, bu bàyyi aju war na ko. Kon loolu lépp dafay dugg ci man istataa ilayhi sabila. Kon gannaaw bi nga xamee ne aj war na ko, bu demee ba yegg ci barab yooya, dina fi indi li ñuy tuddee sifatu alxaj, muy aj naka lañ koy defee. Mu ne wa innama yu'maru an yuxrima min almiqaat, moom mi aj dañ koo digal mu armale fi ñuy tuddee almiqaat. Miqaat mooy barab yi nga xam ne dañ koo natt, rëdd ko, ne kiy aj mbaa muy umra waroo ko, waru koo weesu te yéenewul. Loolu mooy ihram. Ihram yéene la. Niyatu duxul fi nusuk mooy yéene gi ngay am ngir dugg ci jaamu Yàlla ju màgg jii di aj wala umra. Yéene boobu mooy ihram. Du comme ñenn ñi niñ ko yaakaaree, mujarrad yére ya muy sol. Moom bu dee góor la par exemple, denc yére bii nii, jël lu weex lool noonu woddoo ko, leneen li mu lambaayal maa mu tërëxlaayal ko, déedéet, du loolu mooy ihram de. Loolu dafa bokk ci boo yéenee ba pare, yow góor lañ la sant, bokk ci mahduraat al ihram ngay sol yére yoo xam ne ndimo la, dafa yem ci yow, ñu yam ñu ñaw ko, déedéet, loolu dootoo ko sol, ak yeneen mahduraat yëpp. Waaye ihram, li tax ñu naan ihram mooy yéene ba. Ndax par exemple bu ñu la woon avion bi ngay dugg day dafay romb miqaat, kon na nga waajal sa bopp ci biir avion bi la ñuy armalee, maanaam la ñuy yéene balaa ñu koy romb. Fii nga nekk balaa ngay dugg ci avion bi wala fa ngay jóge, nga sol foofu sa yére yooyu ngir ne doo ko mën a sol ci biir avion bi. Bi nga ko solee yéeg ci avion bi yëpp, armala goo, dangaa waajal sa bopp rek, armala goo de, yéene goo, doo yéene. Ba nga yegg foofa, ñu leen di yëgal ne ah, yéen a ngi bëgg a yegg ci miqaat wala yéen a ngi yegg ci waroo leen koo romb te yéene woo leen, foofu ngay armale, foofu ngay yéene. Moo tax fii mu ne wa innama yu'maru an yuxrima min al miqaat, moom mi aj kon dañ koo digal muy armale, muy yéene miqaat. Miqaat yooyu dinañ si ñëw, barab yooyu noonu. Mu ne wa miqaatu ahli sha'mi wa Misra wa ahli almaghrib aljuhfa. Ci yeneen nusaxi ahlu shaami, ñaar yëpp waxin la. Mu ne barab ba ñu nattal waa Shaam, waa Shaam, Shaam bu njëkk buñ ko waxaan gox bu yaatu la boo xam ne tey dafay duggal ay réew, ay réew yu bari dugg nañ ci Shaam tey. Syrie ngeen dégg nga xam ne Dimashq mooy capitalam, Damas ngeen ko waxee, ak Palestine ak Liban, Ordon, Yooyu yëpp ci Sham la bokkoon bu njëkk. Ñooñu waa Sham, mu ne ak waa Misra, muy Égypte, waa Misra ak wa ahlil Maghrib, ak réewi sow jant yi. Maghrib tam boo ko gisee ci téere yi yàgg yi, jubluñ ci Maroc tey. Xam nga Maroc tey turam al Maghrib lañ koy wax ci arab, al Maghrib. Waaye ci téere jëkk yi buñ ne al Maghrib mooy réew sow jant yi, ay Espagne ak ñoom, maanaam bu njëkk ñu daan wax Andalus ak ay Tunis ak yooyu yëpp dafay dugg ci Maghrib, Tunisie, Maroc, Algérie, ba wàcc suñu réew yi yëpp ak Maghrib la. Maghrib, réewi Maghrib yi nee na ak Égypte ak waa Sham, ñoom fa ñuy yéenee mooy al-Juhfa, barab bu ñuy tuddee al-Juhfa, waruñu ko romb te yéenewuñu. Loolu dinañ ci ñëw ci ak yaata. Moo tax mu ne fa in marru bil madinati, bu fekkee nag dañoo jaaree al madina, dëkk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, foofu la njëkk a wàcc balaa ñu dem Makka. Fal fadlu lahum an yuxrimu min miqaati ahliha. Li ngëneel ci ñoom, li ñu sopp ci ñoom mooy ñu wal li leen war sax mooy ñu armale, ñu yéenee fa waa Madina di armale, te mooy nee na min Dul Xulayfa, barab bu ñu tuddee Dul Xulayfa. Dul Xulayfa mooy miqaatu ahlil Madina, waa Madina moom foofu la ñuy armale. Tey ñu koy tuddee abyaaru Ali, ñenn ñi naan ko biiru Ali, Sénégalais yu bari xamee ko ci biiru Ali. Kon waa Madina fa ñuy armale, yeneen dëkk yi tamit bu fekkee dañoo njëkkee Médine, ndax am na ci ujaaj ñoo xam ne Médine la ñu njëkk a wàcc balaa aj. Boo waree jóge Médine ngir dem Makka aji, fa waa Madina di armale fa ngay armale. Loolu la bëgg a wax fi muy Dul Xulayfa, Dul Xulayfa. Wa miqaatu ahli al Iraq, bu dee waa Iraq, muy Iraq, ñoom fa ñuy armale Zaatu Irq, barab bu ñuy tuddee Zaatu Irq, mooy miqaat bi gën a sori Kaaba gi, Zaatu Irq. Wa ahli al Yaman, bu dee waa Yaman, Yalamlam, barab bu ñuy tuddee Yalamlam, ñoom foofa la ñuy armale. Lii ay point la yoo xam ne maanaam Kaaba gi fépp fu nit jóge ngir dem aji, muy ay point yoo xam ne dañ koo rëdd, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko rëdd ne aw nit gox bu ñu mënti jóge, ñi jóge waa bor booba bu ñu weesu foofu te yéene wuñu dugg ci ak armal ngir aj wala umra. Wa ahli Najd, waa Najd, Najd tey boo ko waxee foofee ca Makka mooy waa Riyad, féete Riyad mooy capital ba, waa Qasim, loolu yëpp ci Najd la bokk. Riyad jëm kaw, Najd daan dem sax ba ñoom fi ñu tuddee Qarn, bal boo jógee tey Taif jëm Najd, Taif ak waa Najd ñoom ña ngay armale fi ñuy tuddee Qarn, ñaan ko Qarnul Manazil, ñaan ko as-Sayl, as-Sayl al-Kabir. Ñoom foofu la ñuy armale balaa ñuy dugg Màkk. Moo tax waykat ba tënkoon ko ci nit ñu nekk fa ñuy jóge ak fa ñu war a armale ci ñaari bayt. Bam ne irqul iraqi yalamlamu lyamani wa bi dil xulayfati yaxrumu almadani walshaamu juxfatun in mararta biha wa li ahli najdin qarnun fastabini. Mu tënkal la ñeenti barab yi nga xam ne fu nit jóge ci àddina bi warta romb foofu te yéenewul, ndax loolu dafa bokk ci waree fi aji. Ku ko romb te yéenewul bàyyi na wareef, deret da koy war, tuur deret da koy war, même bu yéenee après danga war a yéene avant nga koy romb. Wa man marra min haula Mbooleem ñii nag mu la wax, moo xam waa Shaam la wala waa Égypte, waa Yemen la wala fu mu mënti doon, ñii ñëpp ku ci jaar Médine, man marra min haulaai bil madina fa waajibun alayhi an yuxrima min Dhul Xulayfa. Mun lañu waxoon sax ne ñii ñëpp ku ci jaar Médine ba wàcc foofu, léegi sa miqaat day mujj nekk miqaat waa Madina. Même bu fekkee yow ba ngay jóge sa réew am na miqaat boo romboon, waaye yow yéene woon dem Màkka direct, da nga yéene dem Médine ba wàcc foofa, jógewaat Médine ngir dem Màkka. Kon waa Madina seen miqaat mooy sa miqaat, muy Dul Xulayfa. Id laa yata'addaahu ila miqaatin lahu, bu mu romb miqaat booba ngir dem ci beneen miqaat naan man goxu sàngam laa dëkk, kon damay delluwaat ba sama miqaat. Déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nattee barab yooyu ñu koy tuddee al mawaqit al makaniya, daf saa wax ne hunna lahunna wa liman ataa alayhinna min gayri ahlihinna mimman araada alxajja aw al umra. Mu ne barab yi day ña dëkk foofa ñoom ñoo ko moom, foofu la ñuy armalee, ak képp ku fa jaar te dëkkoo fa, ak képp ku fa jaar te dëkkoo fa, ci képp ku yéene aj mbaa nga umra, waroo ko romb te yéene woo. Mu teg ci mu ne wa yuxrimu alxaaju aw almuctamiru bi ithri salaati faridatin aw naafila. Lii it sunna la ci sunnay aj. Mu ne boo demee bay yéene ngir dugg ci aj, ngir dugg ci ak armal, nanga ko def gannaaw jullik farata. Bu la fekkul ci ak farata, nga julli ñaari rakk muy naafila. Loolu nag li ci wér mooy ne ak armal amul julli gu spécial guñ koy julli, waaye dafa fekk ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy armal di dugg ci aj, daf ko fekk mu jóge ci farata, ndax bi mu génnee Médine julli fa tisbaar ànd ak saaba yi, bi ñëwee ba ci barab bi ñu leen wax léegi muy miqaat ahlil madina, nga xam ne sorowul Médine dara, léegi sax ci biir dëkk bi la bokk. Dafa wàcc foofu muy Dul Xulayfa ci alwaadi, mu jullee fa tàkkusaan, timis jot mu julli fa timis, geewe jot mu julli fa geewe, fanaan. Loolu lépp yéen waram xam mi ne li tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def loolu mooy da doon xaaraale nit ñi ak mbooloo mi ñi mu war a àndal dem mag ñu bari dañoon yëgoon ak ajam moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu jóge fu nekk, comme ni ko Jaabir nettale ci xadis Muslim. Mu julli fa fajar, julli fa tisbaar, maanaam juróomi waxtu julli na ko fa. Bi mu jullee tisbaar ci la jóg nag, daal di yéene dugg ci ak armal, yéeg war waayam, ñépp topp ko, mu jël yoonu Makka moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dafa fekk ne mu jóge ci jullik farata, muy tisbaar googu mu julli, daal di yéene. Fii nag mu ne la wa yuxrimu alxaaj, kon ujaaj bi day armal, awil mu'tamir wala kiy umra, bi ithri salaati faridatin, gannaaw jullik farata, aw naafila wala jullik naafila bu mu naafila ba noppi. Maanaam loolu dañ koo sopp neen, waaye ñu xamee ko noonu ne amul julli gu spécial. Bu fekkee ne nag dangaa ñëw ci miqaat yow, comme foofu tey dafa am jàkka muy masjid al miqaat, nga dugg sangu farata ci toilette yi, jàpp, nga am yéene julli ñaar rakka muy rakaatayl wudu, loolu naafila la. Ba pare nga soog a armal, dara nekk ah. Waaye ñu xam ne rek lii di armal amul julli gu spécial, waaye gannaaw nga def ko gannaaw jullik farata wala jullik naafila fu mu la fekk. Mu ne yaqulu labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wannicmata laka walmulk la sharika lak. Wa yanwi ma araada min xajjin aw umra. Te lii mooy armal gi ñu waxoon sànq, yéene bi, yéene dugg ci aj gi.
Ko defee dañuy mujjee, dañuy njëkk, dañuy jiital lu mujjee wax, te mooy wa yanwi, na yéene, ma araada, la mu def sa xolam ba, la mu bëgg, min xajjin, moo xam aj la, aw umra, wala umra ko yëkkati, na ko yéene ci xolam, na wax labbayk allahumma xajjan. Bu fekkee aj rekk ko yëkkati, muy ifraat, ki nga xam ne dafay ifraat, ndax aj ñetti façon la. Bu fekkee dafa bëgg a tamattu, mooy jiital umra ba génn si soog a aj, na wax labbayk allahumma umra, yow Yàlla wuy si naa la, loolu mooy labbayk ngir umra, yow Yàlla wuy si naa la ngir aj. Bu fekkee aj kese la yëkkati. Bu fekkee da nga bëgg a lëkkale diggante aj ak umra, te mooy li ñu tuddee qiraan, nga ne labbayk allahumma hajjan wa umra, labbayk allahumma hajjan wa umra, yow Yàlla wuy si naa la ngir aj ak umra. Lan moo tax nit ki di wax Yàlla wuy si naa la? Ndax Yàlla subhanahu wa taala moo santoon Ibrahim alayhi salaam mu woo nit ñi ñu ñëw aj si. Wa addin fi nnaasi bilhajj yatuuka rijalan wa ala kulli daamir yatiina min kulli fajjin amiq. Dafa waxoon ne wooteel ci nit ñi, yow Ibrahim, nañu ñëw aj si, nañu ñëw aj si. Ko defee ñu jóge fu nekk di ñëw, rijalan wa ala kulli daamir, ñenn ñi di def seeni tànk di aji, ñii di war ay waruwaay. Moo tax boo ñëwee ba foofa nag nga ne Yàlla, man day wuy si naa sab woote, yow yaa digaloon Ibrahim mu woote, kon labbayk, labbayk allahumma, nga ne xajjan bu fekkee ifraat ngay def, labbayk allahumma umra bu dee tamattu ngay def, labbayk allahumma xajjan wa umra bu dee qiraan ngay def. Bu dee umra la yëkkati ci mu'tamiroon yi, ñi nga xam ne dañuy dem umra, nga ne labbayk allahumma umra, labbayk allahumma umra. Loolu nag boo ko xësee ba wax, si ngay commencé di talbiya gi mu la wax fii, muy labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Baat yi la ñuy tuddee at talbiya, nga xam ne dafa bokk ci shi'aar al hajj, muy symbole bu màgg ci aj, ujaaj bi ak kii umra di ko wax saa su ne, di ci yëkkati baatam bu dee góor. Saaba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu armalee ci Dul Xulayfa ànd ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ si doon yëkkati seen baat di si yuuxu ba avant ñu yegg fajjër rawxaa, seen baat yi dafa deewoon, deewoon ci yu, ndax bokk na ci ngëneel talbiya la leen Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne lu leen dégg rek, moo xam garab la mbaa xeer la, da leen di seedal ëllëg yawmal qiyaama. Moo tax bu dee góor la, ñu sopp si moom mu ci yëkkati baatam di ko wax ci kaw saa su ne: labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Loolu tekkiwul ñu koy waxandoo, kenn ku nekk moo koy wax sa bopp. Li ñu tuddee zikr al jamaa déedéet, ndax yenn say loolu aslan dafa bokk ci al bidaa, ci bidaa yi la bokk. Ñaareel bi, takalluf da si nekk. Ngay gis koo xam ne moom mbooloo mi mi ngi koy wax rek, mun naa am day nelaw sax di jékki-jékki rek ànd ak, maanaam wax loo xam ne yow da nga see ànd nii rek, ñoom li ñuy tuddee ma riiralu. Yow da nga koy wax ànd seeg teewlu, di yëkkati baat yi di baati tawxiid. Te lii mooy comme ni ko Jaabir nettalee, fa ahalla bi tawxiid, ay baati tawxiid la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yëkkati baat yi di baati talbiya. Kon nii la nit ki ba mu waxee lool rek feeñal yéeneem. Te loolu ñu bàyyi loo ko xel, aj rek mooy jaamu Yàlla joo xam ne nit ki da si dugg di préciser ne lii laay def. Du yéene gi la talaffuz de, waaye comme aj dafa am ay façon, wax nañ la fi ifraat, wax lañ la qiraan, wax lañ tamattu, Mu préciser ban la ci def, mu wax ko ci làmmiñ bi. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam defee ko noonu. Waaye lu dul aj ci jaamu Yàlla yi, da ngay fekk ci téere yi boroom xam-xam naan la ci niya wa talaffudu biha bidaa, di ko wax ci làmmiñ bidaa la. Nit duy julli ñëw taxaw di kàbbaar naan nawaytu an usalli al maghriba yawma al ithnain thalatha rakaat, yéene naa julli timis bisub altine ñetti rakka, di indi ay phrase yu bare bare bare. Loolu ci bidaa yi la bokk. Aj rek la nit ki di wax lan la nar a def, lan la nar a def. Te loolu dañ ko royee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul jeneen jaamu Yàlla. Mu ne wa yu'maru an yaghtasila inda al ihram qabla an yuhrim. Bokk na ci sunna yi armal kadalika booy dugg ci aj wala umra mu sangu. Lañ tuddee wa yu'maru, mu ne dees na ko digal an yaghtasila, mu sangu, inda al ihram, bu demee bay armal, qabla an yuhrim, balaa muy armal. Loolu ci sunna yi la bokk. Moo tax ma ne leen fekkee dafa dem ba Dul Xulayfa wàcc foofu, am na ay barab yu ñuy def foofu yépp pour sangu. Nit ki mën naa sangu foofu doogo dugg ci armalam, wala ba muy jógee ci hôtel ba, balaa muy dugg ci bus yi mu sangu, sol yére armalam, nga xam ne bu ñëwee ba Dul Xulayfa yéene rek lay def ak talbiya, ku neex sax du wàcc bus. Kon loolu lañ jublu ci sangu bi, mu sangu balaa muy armal. Wa yatajarrada min maxiiti thiyaab, bu dee góor la, ba muy yéene na set wicc léegi nag ci lépp loo xam ne ndimo la, yére yi ñuy ñaw di ko sol, mu yam ci moom. Dafa bokk ci maxdurat al ihram. Boo xesee ba armal, yiñ la tere fa am juróom-ñetti mbir ba yegg ci juróom-ñeent yoo xam nit ki bu xesee ba armal, yooyu moom dañ ko ko tere, dootu ko laal, dootu ko def filee génnul ci jaamu Yàlla ju mag ji mu dugg, muy aj wala umra. Ñu tudde maxdurat al ihram. Bokk na ci bu dee góor li ñuy tuddee lubthul maxiit, di sol ndimo loo xam dañ koo natt ci yaramam, ñaw ko. Léegi lan lay sol? Ñaari sër lay jël bu dee góor, ñaari sër. Sopp nañ ci nag mu nekk mu weex, mu weex, waaye du càggante ne dafa war a weex rek. Fekkee amul, bu fekkul woon, bu fekkoon ne amul lu weex, mu armale leneen lu dul lu weex, dagan na. L'essentiel na set, muur awraam. Waaye weex da saa gën, weex da saa gën. Benn bi da koy woddoo, beneen bi mu teg ko ci kawam, maanaam tëraxlaayoo ko. Bu dee góor du sol leneen nag. Tere giñ la tere maxiit, même jiital si la bokk. Yenn ujaaj yi dañ jàpp ne li jub rek mooy sol ay tubéy wala chemise wala mbubb. Déedéet, même jiital bu fekkee ndimo la, lu ñaw la, déedéet, wodd rek ngay def, wodd. L'essentiel la ngay woddoon na kii na nekk lu muur sa awra, na yaatu, maanaam na fatt, nga takk sa ndigg ba mu dëgër. Loolu la góor di def. Bu dee jigéen nag, kenn sasu ko benn yére ne ko ci yére bii ngay armale comme góor. Loolu it bokk na ci bidaa yi ujaaj yi def, rawatina ujaaj yi jógee ci yenn réew yi comme Sénégal fii. Day gis ay jigéen yoo xam dañuy ñawlu armal comme góor ñi, jël lu weex perkaal wala leneen, ñëw lu weex tàll, ne bu ñemee ba waaj a armal, loolu la ñuy sol. Jigéen kenn sasu ko ne ko ci li ngay armale. Li am solo moom it mooy la mu daan sol te shurut libaasil mar'a daje si, mooy charte yi dagan ci jigéen mu sol ko buy génn, noonu lay solo, noonu la. Leen rek lañ ko tere moom mooy jigéen muy takk kanamam gi ci li ñu tuddee an niqaab, nga xam dafay yem tamit képp ci kanam, ñu ko ci takk.
Wala muy sol ay gants. La tantaqibu almaratu almuhrima wala talbas alquffazayn, comme ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Yooyu lañ ko tere. Bu dul loola, lu ko neex lay sol armale ko. Mu ne wa yustahabu lahu an yaghtasila li duxuli makkata. Kadalika nee nañ sopp nañ ci ujaaj bi ak kii umra, bu demee bay waaj dugg Makka it mu sanguwaat, mu sanguwaat. Waxoon nañ sangu ci ba muy armal, waaye bu demee bay waaj dugg Makka mu sanguwaat. Ibnu Umar daan na ko def. Ibnu Umar bu daan aj mbaa muy umra, bu jógee Medine dem bay waaj dugg Makka, bu yeggee tey barab ba ñu tuddee Tiwa, da daan wàcc, da daan wàcc foofu, campé fa ba sanguwaat, sanguwaat soo ko dugg Màkka. Ne nii la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan def. Mu ne kon loolu sopp nañ ko. Mu ne wala yazaalu yulabbi dubura salawaati wa inda kulli sharafin wa inda mulaqaati rifaaqi wa laysa alayhi kathratu lilxaaxi bi dalik. Labbayka gañ la waxoon sànq muy talbiya, wax ji ngay wax labbayk allahumma labbayk, mu ne bul deñ di ko def saa su ne, de si yëkkati sa baat di ko def, bu dee góor, bu dee jigéen nga koy wax moom it. Bul deñ ci di ko def dubura salawaati, rawatina gannaaw julli yi, saa soo jullee farata ba sëlmal rek en tant que ujaaj ak kuy umra, yëkkatil baati talbiya yi. Wa inda kulli sharafin, saa soo yéegee fu kawe, ndax ci yoonu tukki nga nekk, ci yoonu tukki nga nekk, boo yéegee fu kawe, sax na ci sunna Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, bu daan tukki, saa su yéegee fu xaw a kawe da daan kabba, saa su wàccee fu xaw a suufe da daan tasbiix. Loolu sunna mutlaqa la, waaye bu dee ujaaj bi ak kii umra, sopp nañ ci moom mu yëkkati baati talbiya yi, mu labbayk allahumma bi ñu waxoon sànq. Mu ne saa su yéegee fu kawe, même bu fekkee doxoog sa tànk di yéeg si ay montagne ak a wàcc, comme mu njëkk nit ñi nañ ko daan defee. Bus bi par exemple, des bus nga dugg, bus bi yenn saa yi mu xaw a kii foo xam ne fu kaw kawe la, wala mu wàccaat foo xam ne fu xawee suuf la, ay descente yooyu nga ciy bàyyi xel. Bu bus bi jógee fu xaw a kawe, bu booba yëg nga sharaf. Wa inda mulaqaati rifaq kadalika, boo demee ba dajeeg ujaaji. Li it mi ngi wax, ndax mi ngi waxee moom ci bu njëkk, ñu ci bari dañ daan dox dem bu aj jotee, yenn saa nga dajeeg ay nit. Mulaqaati rifaq mooy nga dajeeg ujaaji. Kadalika bu dee jamono ji it la, même bu ngeen doxul sax ay bus di ngeen daje ci yenn station yeeg yooyu noonu, nga yëkkatiwaat. Lu tax ñuy yëkkatiwaat talbiya? Ngir wane liñ leen waxoon sànq, muy shi'aar al hajj, muy symbole aj, ak di ko fàttalante. Yenn saa yi ujaay ji mën nañoo daje, rawatina jamono ji, au lieu que ñu talbiya, ñi ngi ci yeneen wala ñi ngi ci leneen di wax lu seen yéen nekkul. Yow del yëkkati talbiya, di jëfee sunna, waaye di fàttaliwaale nit ñi comme baati takbiir yi niñ ko war di yëkkatee fan yi. Mu ne walaysa alayhi kathratu al ilxaaxi bi dalik, maanaam waru ko daal, maanaam du farata si moom mu koy bari lool lool lool, mooy al ilxaax. Waaye baril ko la shakka ni waxoon nañ ne fa nga armale dina ñëw tànka gisul kaaba gi wala duggul Màkka du ko arrêté. Mu ne fa ida daxala makkata amsaka an talbiya, bu demee ba dugg Màkka nag lay arrêté baati talbiya yi, xatta yatuufa wa yasaa, maanaam buy tàmbali tawaaf. Boo demee bay bëgg a tàmbali nag, ndax boo demee Màkka la ngay njëkk a def muy wër kaaba ga, wër kaaba gi muy tawaaf. Booy tàmbali tawaaf nag ci ngay arrêté lii di talbiya, ba keroog ngay daw nee na encore Safa ak Marwa, yasaa muy daw Safa ak Marwa. Thumma yuaawiduha, bu noppee ci tawaaf ak daw Safa ak Marwa, na yeggaliwaat. Bu génnee kaaba ga di dem hôtelam par exemple, nay talbiya. Bu nekkee ci néegam ci Hôtel bi nay talbiya, na saxoo daal li nga xam ne mooy baati talbiya xatta tazula shamsu min yawmi Arafa. Nee na ba keroog jant bi so ci bisu Arafa. Xam ngeen ne ujaaji am na si ñoo xam ne dañuy teel a dugg ci ak armal, rawatina ñuy teel a dem Màkk. Am ñoom dañ toog Màkk weer te aj tàmbaleegul. Foo nekk da ngay talbiya. Bu fekkee aj huitième jour lay tàmbale, muy huitième jour ci zilhijja, yawm tarwiya. Si bu dee ci jour boobu nga armal, na nga taqoo ak talbiya. Nee na ba xatta tazula shams min yawmi Arafa, ba jant bi soo bisa Arafa, mooy neuvième jour. Waaye li gën a wér mooy talbiya gi day continuer ba keroog nga yegg fa ñuy sànnee jamra. Ndax neuvième jour muy Arafa, bu jant bi sowee, ujaaj ji dañuy jóge foofu di Arafa, jaar Muzdalifa, fanaan fa, xëy muy le 10, mu jour Tabaski, ñu taxaw foofu ci Mash'aril Haram, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee, tudd fa Yàlla, màggal ko, daal di continuer Mina ngir sànni jamra. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko saxaaba yi nettalee si ak ajam, dafa continuer di talbiya, di talbiya ba keroog mu yegg fa muy sànnee jamra, maanaam jour Tabaski. Kon fii borom téere bi dalaa wax ne talbiya gi mi ngi jeex ci sow jant bisu Arafa, waaye jàppal ne li gën a wér mooy ne dafay continuer ba bisu Tabaski, booy sànni jamra nga arrêté. Moo tax mu ne wa yaruuxa ila musalla aw musallaha, wa yaruuxa ila musallaha. Bu demee ba, afwan, man maa ngi leen wax ne moom dafa wax ne ba jant bi so. Déedéet, moom dafa jublu ne boo demee Arafa ba zawal, mooy tazula shams, jant bi zawal mooy tisbaar, ci ngay arrêté talbiya gi ngir tàmbali li nga xam ne mooy taxawaayu Arafa. Ndax zawal bu boobaa dañuy julli tisbaar ñaari rakka, sëlmal, julli takkusaan ñaari rakka, daldi nag taxawaayu Arafa ba ni jant bi sowee. Loolu la si jublu fii ci ne ci ngay arrêté talbiya gi. Kam baqiya azan daqiqa. Kon foofu la ñuy taxaw. Dañoo bëggoon a jël lu xaw a kii ngir ñu mën a sori ci bunt bi bala baabul adaaxi. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yardaa, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.